Dal leen ak jàmm. Ayib Daffé, ginnaaw démb ba nga xamee ne nag gàntal nan ko pour mu dugg fële sa DGE, moom ak ki nga xam ne nag moo di Clédor. Waaye tey jii nag demoon na fële sa Sénat, commission bi nga xam ne nag ñooy saytu wàllum élection. Mu mel ni nag jëlee nañ fa nouvelle bu neex a neex, mën nañ ne bu bonne nouvelle pour ki nga xam ne moo di Ayib Daffé, ndax xam la ne nag njiital Sénat dalal na leen ba ñu xamal ko nag dogalu bi nga xam ne nag ëttu attekaay bu mag bi daal dina koy jël, muy bu Ndakaaru, si mbirum ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, génne gi nga xam ne génne woon nañ ko si liste bi. Moom Ayib Daffé muy xam ne nag xamal nañ ko ñi nga xam ne ñoo di waa Sénat, di ko wax ka nag mu jëfandikoo nag article 47 bi nga xam ne jël ab ndogala. Moom Ayib Daffé nag di xam ne nag liy jot jot na jamono bii nag, maanaam mënatuñu xaar dara daal instant bii ni ñuy wax. Moom Ayib Daffé lu ni mel la daal di xamle fële sa Sénat. Kon nag instant bii nag dañuy xaar ndogal bi nga xam ne nag waa Sénat dinañ ko ndogal ak réponse maanaam bi nga xam ne dañ koy jox kii di Ayib Daffé. Ayib Daffé daal lii la jëlee fa li nga xam ne moo di Sénat. Jot na fa ñaxtu li nga xam ne nag jot na leen a arrivé si fan yi lay weesu. Kon Sénat nag ñoom la ñuy ndëgëniku ñu daal di joxe mbir mu ni mel, dogal buy wone na ne kii di Ousmane Sonko moom dañ ko war a delloowaat si liste électorale yi. Su ko defee nag mu daal di dem fële sa Conseil constitutionnel ngir nag mën a bokk si élection yi.